Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne saxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloo yéen, mais mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloo suñu daanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Tey nag ma am mbégte jàkkaarloo ko xamante ne nii man sama jëm bopp dama ko fan, en plus sama rakk la. Ah, kooku nag du kenn ku dul Bintu seen Petit Gallé, xaw ma Grand Gallé, du ma def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñuy tàmbale. Bintu, ñoo ngi lay nuyu.
Jaari, maa ngi lay fay, di nuyu ñu ñuy seetaan, di nuyu Sénégal gi yëpp, di la nuyu yow mii, di la aw di la wax que ni genre bienvenue comme.
Macha Allah, wax Petit Gallé wala Grand Gallé?
Est-ce que doo ko teg petit kay moom di dañ na bu yàgg.
Macha Allah, Bintu, est-ce que mën nga ñu ñëw wala ci sa début carrière?
D'accord, début carrière bi mooy comme ni nga ko waxee léegi, Petit Gallé la lépp commencé. Fa laa commencé def compétition ba Yàlla def ma ñu éliminer ma. Après Tata Ngoné continuer téye ma parce que peut-être gis na ni kii am na loo xamante ne voilà, boo ku ko booster dina dem. Si la ma gardé, après ñu commencé carrière bi en 2024.
Macha Allah, 2024 ba 2025, ah macha Allah, est-ce que yomboon na si yow?
Bon, yombul woon parce que comme li ma wax léegi rek, Petit Gallé dafa nekkoon loo xamante ni compétition la, te dañu daan jox ay musique, ñu koy dégluwaat, di ko jàng, di ko réciter waat, la même di faire la même chose. Par rapport ak li nga xamante ne moo di carrière solo, dafay nekk loo xamante ne yow lu nekk ci yow ngay génnee, soit wala nga sentir benn affaire, dem ñu defaral la ko. Mu nekk musique boo xamante ne sa propre musique lay doon. Du nekk yëfu jàmbur.
Macha Allah, mën nga ñu indil benn anecdote tuuti boo xamante ne ni amoon na biir Petit Gallé? Parce que tamit xam naa ne am na ay bêtises yoo xam ne jot nga ko ñu jox la son.
Waaw, dañ ma daan jox son, ma ne mënuma ko, damay dem ñu changer ma. Tata Ngoné ne ma doo ko fi changer. Ma wax kaw jëm su mu ne ma doo ko fi changer, da nga dëgër bopp, amoo benn problème, sa souci benn la, lenn la rek muy dëgër bopp. Noonu laa daan dundee ak moom. Wala parfois mu jënd ma dàll wala yére, ma ne ko dàll bi neexuma, duma ko sol. Ballerine moom neexuma woon, bugguma woon ballerine.
Ballerine?
Waaw, bugguma ko woon, te daf ma ko daan sol, indi ma ci yu aubergine yoo xamante ne affaire bi neexuma. Léegi daf ko indi teg ko rek, xoolu nattuma ko sax, ne ko dàll bi jotuma. Mu ne ma nga wax ma sa pointure ba dem jëndi ñëw, nga ne ma dàll bi jotuma. Ma ne ko dàll bi jotuma, mu ne ma kaay, mu dugal rek dàll bi jot rek, mu ne ma tir mbéj.
Kon mama ba Tata Ngoné daf leen daan dóor.
Waaw, daf ñu doon ñamal suñu genre yi dëgër bopp yi, bu énervé rek daf lay ñamal mbéj. Mbéj bi moom, loxo bi moom gaaw la def.
Macha Allah, mais nan ngeen doon dundee loolu?
Bon, affaire bi genre du compliqué, du metti, parce que dañ ko def comme yaay. Vu que moom daf ñu jàppee comme doom, donc lu mu ñu def rek dañuy jàpp ni que yaay bu ko comporté woo comme ku jàpp doomam di ko corriger wala di ko wax benn affaire lay doon.
Macha Allah. Tey ji nga nekkoon seen Petit Gallé, macha Allah, ñu éliminé la fa ba tey ji nga àgg fi nga àggagoo fenn sax, ci lépp ci kanam la jëm, incha Allah rabbi, mais quand même def nga ay pas. Nan nga gisee loolu tamit?
Bon, da gis naa ci évolution bu baax a baax a baax, parce que ku xam Bintu xam ni bu njëkk ba ak léegi am na changement bu bëri, parce que pour ma tiim jël micro tiim nit yi sax problème la woon pour man, te gis naa ne que loolu mi ngi deñ, mi ngi avancé et tout.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee sànq, pour ñu jëlaan la, parce que ku xam Bintu xamoon ne dafa timide. Ah, léegi lu timide boobu wax ma deñ na carrément, dañul carrément, mais lan moo ko wàññi, lan moo la may courage boobu?
Bon, li ko wàññi mooy li may jouer tout le temps, tout le temps, di taxaw sur scène, di jàkkaarloog nit ñi. Dafay dem ba dama koy tàmm. Lu si waral première partie yi may jouer ci soirée moom moo ko 21 yeeg yooyu noonu. Tout le temps bu may jàkkaarloog public bi di jouer en live, damay dem ba affaire bi dama koy miin quoi. Loolu moo wàññi lu bari.
Macha Allah. Ñu lay gis aussi ci ginnaaw Momo Dieng, di la gis aussi, gis nañ la aussi ci ginnaaw Aïda Samb. Nan nga gisee évolution boobu?
Waa, jàngat laa fa doon def, parce que genre man ute nag ñu bari, comme li may wax ni que ni timidité bi dafa feesoon, daf ma ëmboon de trop ba dafay dem ba nëbb talent bi. Du coup loolu moo taxoon bi ñuy choisir pour ma dem nekk ci seen ginnaaw, hésité wu ma, dama ne naa dem, parce que voix aussi benn instrument boo xamante ne da nga koy toppatoo, di ci jouer, di ci jouer tout le temps, ndax soo ko bàyyee rek après moom aussi dafay lâcher. Du coup fallait que man aussi may jouer ak moom. Si laa nekk di def chœur yi, di def première partie, après affaire bi di tenir.
Macha Allah, ku xam Momo Dieng xam ne du n'importe qui, ku xam Aïda Samb aussi xam ne du n'importe qui. Tey ji nga nekk ci seen ginnaaw, tey ji lan ngay sentir ci loolu?
Damay am fierté bu baax ci sama bopp parce que ay ndaanaan lañ. Te kenn newu leen jël leen xale bi, ñoom ñoo xool ba mu neex na ñu ne kii laa sentir, kii laa bëgg. Si, bien sûr. Aïda moom moo xool Ngoné, mu ne ko kii damay xool, daf may jox sama bopp bu ma nekkee xale. Moom moo aussi moo xoolal boppam ni ma dama sentir ci samay yëf. Après si laa bokkee ci seeni groupe.
Mais moo yooyu nan la la
Bon, moo yooyu
Lan nga biñ la ko jëkk waxee tag, lan moo nekkoon?
Waa, damay sentir sama bopp que ni genre man fi ma teg sama bopp sax, amaana man egguma foofu noonu man, parce que man def jàppewu ma dara sama bopp, alors que nit yi ñi ngi may bàyyi xel et que li may def aussi bëgg nañ ko. Après damay xam ni que voilà, man y a quelque chose daal.
Première fois bi nga awee mu Momo, lan nga yëg?
Bon, premier jour, première fois bi, c'était la première fois nag ma doon dugg Baramundi, doon dugg dem soirée. Waaw, premier jour boobu noonu ma dem taxaw aw aw ba affaire bi jeex. Après nag am dama kontaan doon parce que genre tàmm ma ko woon di ko def, c'était la première fois ma dem soirée, affaire bi jeex suba teel. Yombul woon nag ci man au début, mais après dama demoon ba tàmm ko.
Aïda?
Aïda bi ma koy njëkkee aw galaawam bi mu defoon albumam bi passé, album bi mujjee génnee, galaawam bi répété nañ ay jours yu bari. Fi ma daan gën a sentir sama bopp mooy jours yi nga xamante ne moom da daan yéex a ñëw wala mu dem natt ji yéreem, man maay toog place Aïda ak musiciens yi di répété ak ñoom, may gis sama bopp ci li ma nekkoon di def. Affaire bi ma doon fier ci sama bopp.
Macha Allah. Bintu, lan moo la dugal si way?
Way, bon, ay wayantu rek laa daan def ba sama rakk yaay bi ñuy wax Sala, ma koy nuyuwaale, jël gis émission bi di jàll ci télé bi, mu ne xaaral ma inscrire. Noonu noonu ñu inscrire, affaire yi jàll. Loolu moom si dugal.
Yaakaaroon nga ni di nga fi àgg si?
Bon, bi may dem, parce que daan naa seetaan Petit Gallé ci télé bi, mais bi may dem xaw ma woon ni xaw ma woon sax li ma fay fekk. Mais bi ma demee fekk naa fa ay nit yu bari, ñoom ñëpp ñu war a bokk salle Douta Seck bi, bari nit. Ma ne fii li ñuy ak nit ñu bari ñii, est-ce que sax dinaa jàll? Est-ce que sax sama tur dinañ ko gis sax, maanaam bañ may woo may dem di jouer ji wala dara? Noonu noonu ñuy jouer, ñuy éliminer, ñuy jouer, ñuy éliminer, ñuy jouer, ñuy éliminer, ba ñu des man, je pense, ak Astar boobu mi ngi ànd ak yaayam, je pense, ak yaayam bi décédé ak maamam su ma juumul, waa ak beneen femme bu teint noir, ñun ñett. Ba après ñu éliminer, mu desaat femme teint noir bi ak man. Ba après ñu jël ma ak Bas aussi. Boobu Bas mi ngi représenté banlieue parce que dañu beroon banlieue bi ak Dakar Plateau bi.
Ok, macha Allah. Tey jii aussi ñu gis ni fan yii yaa ngi génne benn son boo xamante ne nii moo ngi tëj dëkk bi.
Nangul ma ko, waaw, nangul ma ko de mooy noonu rek. Dañaa ñëwaat doon def confirmation ci li nga xamante ni moo di Lépp Yow La bi. Te aussi nangul ma ko way la boo xamante ne moo jiitu sax Lépp Yow La, way la boo xamante ne maa toogoon sama bopp doon ko defar, doon bind texte bi. Noonu noonu ñu boole maag.
Nangul ma ko pour Sénégalais yi nangul la ne que tu es devenue une grande dame.
Waaw, loolu aussi si la. Waaw, loolu aussi si la ñu xam ni que xale bi nekkatul xale, ñu nangul rek. Xam ni aussi maa ngi ci art bi et que maa ngi ci rang bi.
Macha Allah. Tey jii aussi ñu seetaan clip bi, gis ni Bintu daf ci changé accoutrement. Ah, sénégalais yu bëri am na ñoo xam ne ñu ngi génn ñu wax naan mais Bintu lan moo tax mu changé lii, day toppandoo ndaxte ñi naan day toppandoo mi yaa gisee nan nga gisee loolu wax yooyu?
Dëgg la, am na changement. Changement bi mooy Tata Ngoné sax moo toog, ma toog, mu ne ma changement bi may njëkk a def ci yow mooy dangay wàññi greffage yi, nga léttu. Ma ne ko mais léttu bi dina ma tiis parce que mèche yi ni muy duré sa bopp beeg yooyu du ma arrangé. Waaw, xam nga rek. Waaw, dañoo bëgg léttu, mais genre comme ni muy duré, xam nga mèche mënoo ko def léegi léegi firiwaat ko léegi léegi. Ma ne ko nu muy duré sama bopp bi du ma arrangé ak yooyu noonu. Léegi ma ne ko après mu si lañ xool méthode ut perruque. Ma ne ko d'accord, nañ ut perruque. Mu ne ma parce que ñëpp ñoo bokk lu ñuy def jamono ji, ñëpp ñoo ndiroo, ku tegul frisé yaa ngi teg red, ku tegul red yaa ngi teg leneen ak leneen. Du coup il faut nga essayer changer, def leneen. Waaw, nga wane li nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi. Il faut ngay def affaire boo xamante ne c'est typiquement africain, même boo mënul def lépp lépp à 100%. Loolu moo waral léttu yi, loolu moo waral tenue brodé yi bi am crop top brodé bi am jupe kii bi. Loolu moo waraloon changement boobu noonu. Parce que dañu bëggoon def loo xamante ne boo seetaanee clip bi di nga xam ne kii elle est africaine.
Macha Allah. Mais ñu gis ni léegi day Bintu day sol génn ay kii bi ay jumbax Ay jaama gën a xam affaire yooyu, lu waral loolu?
Non, non.
Daawoo solo.
Non, du ma génne.
Changé.
Nooy changé, mais bon, du ma génnee jëmbax bi. Boo seetloo si clip bi, jël naa ceinture bi sax nëbbee ko si. Waa, damay def le tout. Moom sax aussi dafay naan yëkkatil kii bi balaa jumbax bi di feeñ. Bu dee jupe la, mu ne ajal, ajal, ajal. Waa, daf ma naan ajal, ajal jupe bi balaa jumbax bi di feeñ, defaraatal ceinture bu baax balaa jumbax bi di feeñ. Mu nekk loo am xamante ni moom aussi da ciy bàyyi xel, man aussi ma ciy bàyyi xel, waaw.
Mais loolu rek moo waral changement?
Waaw, loolu kese la de. Bëggoon def loo xamante ne boo ko xoolee di nga ne kii africaine la, am différence par rapport ak yeneen artistes yi nga xamante ne ñoo fi nekk.
Gars yi nee na ndaxte ngay toppandoo ak Mia.
Non, toppandoowu ma sax, toppandoowu ma. Bi ñuy toog di ko waxtaanee bureau sax, benn clip bu am touche boobu noonu génnagul woon. Xëy na damay yéex a tourner peut-être, moo tax ñu njëkk gis leneen, peut-être gis ni que di comparer, mais bi ñu koy wax sax beneen affaire génnagul woon.
Kan moo sa référence ci musique?
Musique bi daanaka presque jigéen ñu naanaan ñëpp dama leen di déglu, ah. Ñoom Kumba Gawlo, Aïda, Titi, ñoom ñëpp. Ah non, ah, dañu am trait, d'accord, teint noir bi. Waaw, maa ngi ñoom ñëpp ndiroo moom. Gisoo ni maag yow sax dañoo ndiroo. Ñoom artistes yu mag yi dama leen di déglu, ak maire yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoom Ajaratu Kiné Lam, ñoom Daaro Mbaye et tout, ñi ñu mag ñi daal damay déglu seeni musique bu baax.
Macha Allah. Ci góor ñi?
Góor ñi am na sama papa Momo Dieng, dama koy déglu. Moom avant ma ko commencé jouer sax, ay musique am daf ma mës a neex, ay woyam dama ko mës a neex. Moo tax benn jour laa répété si bu mag sax, benn jour laa répété ak moom, je pense mardi, mercredi bi ma ñëw jouer, parce que presque son yi mi ngi woon ci man, parce que dama ko doon déglu.
Macha Allah. Est-ce que mën nga ñu wax ci sa relation?
Waaw, moom papa bu baax la, di jaay ju baax la. Ni ñuy toogee nii noonu la ñuy toogee si saalam. Parfois damay yéeg si bu buntu këram ne du ma yéeg parce que damay am kersa bi. Ñi naan man doo yéeg, man leen non non, bàyyi leen ma toog fii, ngeen wax li ngeen di wax, après ñu ñibbi. Parce que dama am, parce que dama genre waa dama rusanteeg moom. Et moom tey def le tout pour dindi loolu, mais man maa mel noonu. Après dafa yégee ni maa ngi ci suuf rek, danaan wol leen ma ko ma yéeg. Su ma yéegee mu ne ma lan ngay def si kaw si suuf? Ah, fii sa kër la, bu ñu ñi yéegee àndal ak ñoom nga yéeg toog. Toogal ma toog, ñuy waxtaan, ñi naan kan waxal ak moom ci ni muy comporté woo. Mu ne leen mais dina deñ, dina avancé. Genre Moussa Fassay di ma booleeg moom, naan leen day làqatu, waa dafay timide, buñ ko ne balaa moo woy dañuy wax ba dee.
Timidité ànd na ak way tamit.
Si, parce que man bu ma yéegee damay changé. Bu ma yéegee sur scène Mën naa waa, mais bu ma nekkee sur scène damay changé, damay nekk beneen Bintu.
Boo nekkul sur scène.
Léegi ñu koy wax ci loolu, mu ne leen dina deñ, parce que man bi ma nekkee xale noonu laa meloon, te avec le temps dafay deñ, te loolu moo nekk di am.
Macha Allah. Sa relation ak Tata Ngoné, damay répété waat rek parce que xam naa ni moom.
Waaw, suñu yaay la moom, yaay ju baax la, yaay ju bëgg njabootam bi, yaay joo xamante ne boo ko bëggee laal rek ñëwal ci ñun. Moom boo ko attaqué directement sax mën na la bañ a faale, mais une fois nga laal ñu ñun ay doomam rek si lay yëngu. Mu nekk koo xamante ne ma koy sant di ko gërëm, mu am yéene bu bare bari bari ci moom. Damay woo ma toog, mu toog, mu ne ma kenn dàq la waaye kenn dàq la waaye li ngay def kenn dàq la ko, dëgëral sa bopp, defal nii, defal naa pour que te en plus nit ñi bëgg nañ la. Ku ma gis mu posté la daf ma naan kii pare naa pour jàppale ko, donc lan mooy sa problème? Affaire yooyu di waxtaan ak man, di ma booster, ma naan ko d'accord, di nga gis changement.
Macha Allah. Tey jii comme ni nga ko waxee, ku ko laal moom du wax, mais ku leen laal day wax. Tey jii nga jaar Petit Gallé génn fa, mais parfois ñu am ay yenn critiques yoo xam ne dañ koy teg ci seen Petit Gallé. Lan ngay wax ci loolu, yi nga kàddu yi nga xam ne des fois nga naan seen Petit Gallé day yàq xale, day lii, lan ngay wax ci loolu?
Bon, ñi koy wax dañaa xamul rek, aussi dañ faa jaarul, parce que xam naa ni boo déggee ñu naan kër gi ñi fa nekk baaxuñu, kër gi ñi fa nekk ay nang ay ñu ñuy tooñ lañ, dafa fekk ni yow fréquenté woo kër googu wala dëkkoo ci biir kër googu noonu. Mais boo fa nekkoon, dëkk fa ak ñoom, di nga xam li fa nekk. Te aussi suñu parents yi ñàkk ñu fayda, ñàkk ñu fulla ba gis ñuy dugal ci seeni doom loo xamante ne du yoon, ñuy toog di seetaan. Biñ fa nekkee ak léegi yàgg na, depuis ñu nekk xale ba tey, te gisoo kenn ku parent am jàpp loxoom ñëw ci Ngoné ne ko bu laalati sama doom, wala foqati loxoom si loxoy Ngoné. Lu dul ku ko si gis da nga koy sant. Sama yaay keroog li mu ko wax lenn la: duma la xool, duma la woo, duma la saytu, parce que ni nga jàppee sama doom moo ma doy, moo ma neex, moo tax ma bàyyi la ak moom.
Bintu, yaa ngi jàng ba tey?
May jàng ba tey kay, licence bi laa war a eggali. Non, master bi laa war a def, am naa licence ba pare.
Macha Allah. Bien sûr.
Gestion des entreprises laa doon def en licence. Moom laa doon def USTG.
Mais loolu, est-ce que dina yomb ak musique?
Waaw, parce que bokkuñu.
Boo paree woon ba liggéey, da ngay bàyyi musique bi wala da ngay focus ci?
Non, bu ma doon def liggéey, damay def loo xamante ne, non, damay def projet yoo xamante ne sama bopp lay doon, ma ut ñu ma koy, peut-être ñu ma koy gérer wala yoo xamante ne dama koy bokkoo, mais pas comme su ma naree dem ci entreprise yi. Loolu xam naa ne dafay xaw a difficile parce que man dinaa soxla temps boo xamante ne ñoom aussi dinañ ma soxla pour liggéey, te bu ñu comprendre rek duñ ma ko may, te aussi du ma arrangé, waaw.
Tey jii ku ñu gis, ku leen gis xam ni yow ñu ngi lay gis, ñu ngi gis ki nga xam ne mooy Moustapha, ñu ngi gis Amadou ndaxte et autres, mais tey jii am na ñoo xam ne gisatuñ leen, ku ci mel ni Saliou bu Saint-Louis, ku ci mel ni, comment il s'appelle, elle s'appelle, ki dëkk Mbour, Mbëggee, ah, ku ci mel ni Jaara Italie. Est-ce que yéen a ngi déggante seen biir? Est-ce que yéen a ngi am relation ba tey?
Non, Jaara moom dégganteetuñu. Jaara François dégganteetuñu, gëj lañ déggante moom, yàgg na. Su ma waxee honnêtement rek, gëj lañ déggante. Mbëggee, je pense semaine passée la mujjee dugal artiste bi encore Instagram, tagewaat ma. Moom ñi ngi déggante, moom lenn moo ko téye muy liggéey bi mu nekk di def. Mais pas dafa waa dafa affaire bi mu nekk daf ko ëpp doole. Ci loolu la nekk. Ñoom Saliou, biñ ma leen gëjee gis yàgg na, mais dañuy déggante aussi.
Ñi ngi ci jàmm?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mais Jaara, lu tax déggante?
Jaara, je sais pas, Jaara dafa, je pense bi ñuy mujjee déggante yàgg na, en 2016 la woon, te dafa mel ni dafa changé woon numéro. Après loolu daal lañ gëj a déggante.
Ok, parfois yéen ñaa ngi nekkandoo woon seen Petit Gallé, parfois ñu gis yenn image yi muy am yenn critiques yi bañ ci critiquer waale seen Petit Gallé. Nan ngay gisee des fois wax yooyu noonu?
Waaw, loolu la. Une fois ñu gis kenn rek. Bu ñu gisee, buñ nee Sénégal set ne jaar yi ñaanal ma ko Yàlla. Dafa mel ni dafa mel naa dinañ ni waa Sénégal set yëpp noonu lañ mel. Sénégal moo mel noonu. Bu ñu gisee benn affaire, benn nit bu nekk ci dara, jóge fa def benn affaire rek, dañuy boole waale ñoom ñëpp. Bon, loolu fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Mais ñun ñu fi nekk aussi, ñi ngi xam suñu bopp te ñu ngi continuer aussi di xam suñu bopp, te loolu ñuy wax aussi dafay tax ñuy gën a moytu.
Macha Allah. Sa relation ak sa yaay?
Sama yaay sama xarit la, sama waay la. Moom ni muy wax ni que man sonaluma ko ci dara, moom aussi sonaluma ci dara. Moom aussi lu mu xañ tamit man maa ko ñàkk. Lu mu gis, lu ma gis mu yore ko, ma gën ko ko bëgg. Avant ma ko laaj sax, mu ne ma lii bëggoo ko, ma mu ne ma jël ko.
Mais ak musique bi?
Ak musique bi moo non, mosuñu ci am problème, parce que moom ba mu nekkee xale doon wayantu. Da doon way, bokkoon na ci benn troupe boo xamante ni dañ daan théâtre, te moom moo daan te théâtre yu njëkk yi da daan am ay taalif, am ay way, moom daf ci daan way.
Am na fu ma bëggoon dugg, mais bëgguma la jox parce que da nga war a def Moo tax dama lay baal loolu.
émission.
Mais wax ñu, incha Allah, nga wax ñu ci sa futur, nga wax ñu li nga xam say projet, li nga xamante ne bëgg nga ko.
Waa, bëgg naa def projet ci décembre bi, incha Allah. Bëgg naa def beneen sortie ci décembre bi. Bu fekkee li ma bëgg yëpp mat na, incha Allah, décembre bi dinañ ma gisaat. Te aussi à part décembre bi aussi, bëgg naa def ay affaire genre comme jouer, même bu fekkee benn after work la bu ndaw, ça dépend. Def daal loo xamante ne ci loo xamante ne def daal benn affaire, créer benn affaire boo xamante ne nouveauté lay doon.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñu jeexal aussi te waxuñu ci actualité. Gis nañ récemment décès Cheikh Touré bi. Bi nga ko gisee en tant que porteuse de voix, parce que tamit boo waxee nit ñi dañ lay déglu, ah, influenceuse nga aussi en même temps, bi nga ko gisee, lan nga sentir en tant que jigéen?
Bon, bi ma ko gisee, am naa nakar, am naa métit, parce que nit moom ku ci nekk ci li nga gën a bëgg rek, ci loolu lañ lay naxee. Nekk na loo xamante ne tey jii bi muy dem, amoon na yaakaar ne que su demee dina am ba teral ay waajuram, mais comme li ma wax léegi rek, faiblesse bi muy am ci passion bi muy am, ci la faiblesse boobu noonu di nekk. Ndax sénégalais, Sénégal moo nekk, moo nit ku ñuul bokk laay wax en général, moo nekk loolu. Dafay gis li nga gën a bëgg, mu jaaree la foofu noonu ba am la. Ba si ñun ñi nga xamante ne daña nekk ci milieu bi, da ngay gis koo xamante ne da ngay génn rek, mu ne la kaay, mën naa la defaral musique, mën naa la fayal appartement, mën naa la continuer sa jàng, mën naa la gérer, nga génn fi nga nekk.
Ah oui.
Waaw, bien sûr. Léegi boo nekkee nit boo xamante ne tey jii da nga nooy bopp wala da nga yàkkamti sa àdduna, da nga leen di dem topp, te topp boobu noonu mën na la indil loraange tey jii. Après da ngay toogaat rus naan su ma yëgoon. Ndax gis nañ fi ay xale yoo xamante ne bëri nañ talent, amuñu jàppale. Gis nañ fi ay xale yoo xamante ne aussi am nañ talent, ñu ngi leen di jàppale, mais dañu yàkkamti.
Te yàkkamti boobu noonu induire na leen ci erreur yoo xamante ne ñi ngi toog naan su ma yëgoon. Nit ku nekk mooy li ma wax léegi, sa passion lañ lay jaarale. May masawu yaayam, di ko jaale aussi, di ko ñaanal Yàlla, yaakaar bi mu amoon ci Cheikh, keneen ci ay doomam, Yàlla jaarale ko ci moom mu eggali yéene boobu noonu.
Kon yow Bintu, des fois nga génn nii am ku ne la kaay ma.
Bien sûr, ku ne xale bii laa soxla, dama ko bëgg a defaral musique, dama ko bëgg a gérer, dama ko bëgg a kii mu génn fu nga nekk. Xam nga dañu tàmm naan ay il faut mu génn Prince Art, il faut mu def nii parce que.
Dañuy faral di wax naa Prince Art dafay yéexal carrière.
Voilà, dañu tàmm wax boobu ba dañuy dem ba dañ koy dégg sax, duñu xam sax, mais dañuy répéter la même chose alors que xamuñu li nekk ci biir foofu. Ñun ñi nekk ci biir foofu xam nañ li fa nekk. Moo tax ñu toog ànd ak daal, lu ñëw ñu def ko, bu waree génn mu génn, bu ñu paree ñu jàll ci leneen.
Ñaata yoon lañ la ko proposé?
Ñaari yoon je pense. Am na benn boo xamante ne yàgg na avant maa génn, am na benn boo xamante ne aussi fekk na ma génnee ba pare.
Macha Allah. Mais lan ngay dundee loolu en tant que xale? Des fois nga nekk xale yi ñu lay def yenn proposition yi tamit.
Man dama naan waaw rek, xam nga bëgguma di ñàkke nit kersa wala di kii. Waaw, mais man dama naan waaw rek, bàyyi la ci biir, mais du ma ci ñëwaat, du ma ci revenir ak yow, du ma ci wax ak yow. Wala boo insister ne non, dama la soxla, dama la bëgg a génneel ne dama la naan jëlal numéro Prince Art nga dem nga wax ak ñoom, parce que dama nekk ci ay loxo.
Macha Allah. Amul tamit ay xale góor di la topp? Dégg naa xale góor dañ lay topp. Clip bi génnee nii, clip bi.
Kenn topp ma ndax ñemewuñu Moussa Fassé mi nga.
Moussa moo ma ko wax.
Mayuma jàmm, mayuma salaam.
Mais Moussa moo ma ko.
Moussa damay tourner ak nit, damay Moussa boo nekkoon góor nii may enregistré ak yow, nga xool ma yenn xool, suñ paree xamala la ñooy wax. Ki la doon defar émission boobu moom bu yeewoo mu réglé, gis naa xool yim la doon xool. Noonu la dëkkee ak man ni.
Macha Allah, daf la bëggal lu baax. Mosuloo am proposition canapé?
Non, jamais. Non, non, nekk ma foofu.
Dafa bëggoon dóore quoi. Am na Moussa ñu dem.
Yee, Moussa de am na avocat, am na juge, am na lépp. Kii dafa pare, kii am na lépp.
Non, dama ko fan gisoo ni mu toogee jàkkaarloo.
Am na lépp Moussa de, am na lépp. Mooy booy ñëw ci man rek mu arrêté la.
Ok, merci beaucoup Bintou, ma bañ la téye lu ba yàgg parce que puisque da nga war a dem defi ji émission.
Merci beaucoup Diary, may remercier waa Sénégal, di leen remercier ci déplacement bi.
Fàtte laaj.
Message naa ko dem rek, mi ngi fi, mi ngi en ligne sax, xam naa tontooguma sax.
Mu ngi ci jàmm.
Mi ngi ci jàmm bu Mi ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi ci jàmm bu baax.
Après sénégalais yi li ñuy wax.
Xam nga wax tamit jigul ñëpp, du coup je pense que ni loolu moo tax mu préféré wu toog nii bàyyi ba affaire yi dal. Xam nga dafa metti aussi ñëpp di, elle va très bien, dafa metti aussi ñëpp di acharné wu sa kaw di wax te moo tax te moom tapette la. Du coup dafay préféré toog coin, mais mi ngi ci jàmm bu baax, mi ngi ci jàmm bu baax. Merci beaucoup, ma leen di remercier yéen ñi doon seetaan, di leen remercier bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm aussi. Moussa moo ma gën a sonal, Moussa moom moo ma gën a sonal, du ma may jàmm.
Mais woyal ñu tuuti.
Ay Moussa moo la ko sant, gis naa mu naan nii naan nii kii ci way bu bees bi wala lan nga bëgg. Dem na ba mënatuma bàyyi, samay xarit wax nañu ma ba tàyyi, waa kër gi tere nañu ma ba tàyyi, lu tax mënuma bàyyi li ma yëg man ëpp na ma doole, mënuma ko misaal, diggante bi di romb na mbëggeel ni dañoo mel ni ñu bokk ndey ak baay, ndeke mbëggeel ni lay mel. Shirikaay waay yow laa miin sa yow ma mere mu weet.
Macha Allah, mais dafa xaw a nduroo voix ak ki nga nu mu tuddati, comment nu mu nan la tuddati te mu di woy Macky Sall rek. Soxu bébé.
Ah bon? Non, non. Ndeysaan, Soxu ndaanaan la aussi, ma koy nuyu bu baax. Sénégalais yi, xale yi ñi fi nekk, jeune talent yëpp mën a way, macha Allah.
Macha Allah. Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup Diary, merci beaucoup.
Waaw.
Waaw.
Sama xarit.
Loolu Yàlla def na ko, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup chers amis internautes Sénégal 7. Voilà, loolu lañ leen indiloon te ñu àndoon ci ak Bintou seen Petit Gallé. Ñu leen di jaajëfal ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.